Na ne dañ leen a bëgg a fal, nga ne ah man kat ànduma ak yéen, parce que ñii nii seen pexe su juboon tey Pastef du toog ba ñu naan leen yéen kaa leen yéenay bokk ci pàcc bi wala yéenay bokk ci pàcc bee. Seen bëgg-bëgg bu juboon dëgg, ki fi nekkoon moo fi nekk wala keneen ne fi koo xam ne ñoom ñaar dañuy taqalikoo. Kon tey ndaw ñi lu ñu def mooy alerter, dañ ko wax di ko diñ ko def, kenn du leen ne bu leen ko def.
Dëgg la.
Parce que ndaw yi ñoo xeex ba Ousmane Sonko falu nekk premier ministre, ñoo xeex ba Ousmane Sonko fal Diomaye def ko président de la République.
Ah, dëgg la de. Dëgg la.
Ñi ci dee sax ñoom waxuñu seen wax, mais ñi fi dund fekkee ko. Xam nga Ousmane Sonko wax na lu am solo démb te bàyyiwuñ ci xel. Mooy lépp lu ñu subir ci lu metti, moom bu ko subirul, bu ko subir, boo ko subiree benn, moom subir na ko ñaar.
Waaw, loolu dëgg.
Dëgg la. Am na ñeneen ñoo xam ne subir nañu yeneen ñett wala yeneen ñeent. Toog nag di xool te nekkul poste lu ñu bëgg, nekkul fonction lu ñu bëgg, mais la ñu bëggoon mooy ñu am changement. Am nañ beneen changement, ñooñu fal nañu Diomaye, fal nañu Sonko, dañ koy bàyyi mu doxal.
Ah, dëgg la.
Mais ñii, kii lan la waxul?
Amul kay.
Dem bay def affaire racisme, di wax waxi xeet, di wax loo xam ne mën na taal dëkk, di ko bind. Tey nga bëgg a toog ne nit ñi nee ne fàttel leen ma, bu leen xool côté boobu, xool leen lu baax li. Ana lu baax loo def? Ñun gisuñu lu baax loo bind. Tey bu fekkoon dañuy partage di partage li baax li nga def, dañ koy bindaale. Mais mënoo am sa fit. Moom récemment ci affaire élection législative yi, looloo gën a mujjee. Xam nga lii sax dañ ko defoon après ñu effacé ko. Moom amul lu mu fi yàkkul Abbas Fall. Ci bi nga xamee ne attaqué nañu cortège am ci élection législative yi yàggul.
Yàggul.
Loolu ñi ci juddu woon di nàmp feraguñu. Kon xam nga kenn mënu ko fàtte. Mënoo des sa lu ne weng après nga toogaat nag nga ne déedéet lii bu leen ko wax, bàyyi leen ko, kenn du ko bàyyi. Yaa ko wax, dinañ ko wone, dinañ ko def. Nit nag boo amee sa projet da nga koy aar, nekk bouclier wam. Képp koo xam dafa nar a ñëw pour ànd ak yow liggéey, ni ko Sonko waxee, Sonko nee na xeexuñu ak nit, amuñu problème ak ay nit, système la ñu amal problème.
Dëgg la.
Te képp koo xam sa loxo setoon na, demoon ba xaabaabal ci mbiri comme ñoom ni ñu ko doon defee, soo ñëwee tàllal nañu seen ay loxo pour ñu liggéey. Kon ça veut dire que may nañu ñëpp ñu liggéey, moo xam nga bokk Pastef, moo xam nga fokk nga bokk feneen ak feneen ak feneen.
Dëgg la, dëgg la.
Moom li mu bëgg nga intégré ko mooy ah yow kat sàccoo alalu réew mi, seen projet bi amul loo ci def. Am na ñoo xam ne seen ay wax ak seen kii moom jot na taal dëkk bi.
Dëgg la. Loolu rek taaloon dëkk bi kay.
Léegi yow nan ngay demee projet jàmbur, yow àndoo ci, yow gëmoo ko, yaa ngi doon lëmbat fa mu dugg ak fa mu wax ak ka mu kii nekk bàjjenu baptisé ña fi nekkoon.
Bëri na solo.
Tey nga bëgg a toog lépp neex, nga bëgg a ñëw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nga toog. Pourtant am na ñoo xam ne ñi ngi koy xeex, mais ñoom xeexuñu ne dañu bëgg a jël place am, bëgguñu loolu.
Dëgg la.
Mais xam lu ñu bëgg mooy ki nga xam ne gëmoon na projet bi, ñàkk na ci ñàkkam, ñàkk na ci deretam wala ñàkk na ci alalam, daf ko war a protéger. Parce que mënoo bokk ba bokk nit gëm-gëm nga bëgg ñëw ànd ak moom liggéey, mënul nekk. Tey mënoo Ousmane Sonko mënul ñëw ne dafa fekk dëkk bi en ruine. Léegi ña nga xam ne ñoo àndoon nag ña mett dëkk bi en ruine boog ñoo bëgg ñëw bokk sa gouvernement, xanaa loolu mooy nañ na saxal seen projet. Il faut ñoom ñu yeewu, il faut ñuy bàyyi nit ñi di wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la, alerte baax na.
Dëgg la.
Li nga ko wax, d'accord ma ci kuy saaga, d'accord ma ci kuy dugg vie privée jàmbur, d'accord ma ci kuy xotti wor ma.
Dëgg la.
Waaye nag boo gisee loo xam ne mi ngi raam di jëm ci ñag bi comme ñii, da nga leen koy wax ñu barrage ko. Mais kenn du leen bàyyi mu toog fii di ne am xujj nag bëgg dem fa mu bindoon.
Dëgg la.
Yow fa nga bindoon sax nga demaat bind. Kon yow ça veut dire que bëggoon nit ñi fàtte, ndax fa nga bindoon nit ñi di la wan tey la nga bindoon, fa nga demaat di toog di bindaat naan nañu fàtte loolu, te loolee yaa ko defoon. Kon kay dañ koy wax.
Ko bëggoon supprimer, supprimer na sax, supprimer na de,
Da mënu koo supprimer. Ji nga fii lu fi waay waxoon ci ay at, lu fi waay waxoon ci ay bés, na la leer na même boo ko supprimer, xale yi capture nañ ko bu yàgg ba noppi denc ko.
Man boobu fekk na man capturé na naa xale yi boobu fekk.
Mais li tamit Ousmane Sonko def démb dañ koy rafetlu. Xam nga tey bi ñu ko woowee le maître du jeu, kon ça veut dire que maté na ko, parce que soo amee sa njaboot yu nekk ci ay complications, ku ne di wax.
Dëgg la, rafet na trop vraiment. Rafet na trop. Dëgg.
Am nag ñoo xam ne ndeysaan ñoom xam nga fu mu dëkk, comme dëkk bi amatul opposition, ñoom Pastef mooy def pour ñu doxal. Dañuy jël benn sànni tàcc rek jàpp ci naan booy yi mer nañu, ngeen gouverne di mer, xoola maire bi ñu jël ko nag de, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci naqar. Ñëpp a jël affaire bi def ko nag benn affaire, téye ko nag, téye ba mu dëgër. Léegi bi Ousmane Sonko ne mi ngi wax, nga commencé gis na ñoom ña ngay commencé nag jël affaire di ko mere.
Xat xol, xat xol.
Ah, dëgg la.
Léegi waxuma la xat xol, ñi amuñu sax xol. Seen place fi ñu am woon am xol, xam nga boo xatee xol sax mën nañ ko yaatal def fa leneen, mais sa place xol dañ fa def caoutchouc, donc doo am benn sentiment.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc sans cœur, sans cœur.
Ñoom loolu moo leen dal. Sans cœur.
Sans cœur.
Jërëjëf, sans cœur.
Merci beaucoup Nabou pour la précision. Léegi sëñ bi loolu su amee, Ousmane Sonko xam ne njabootam déggal nañ ko, parce que kër day am kilifa.
Dëgg la. Dëgg la, lu am solo.
Sa njaboot lu ñu mer mer mer, lu ñu xat xat xët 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 xët, lu ñu munti wax, yow soo waxee ñëpp ne tekk noppi déglu la ba pare li nga wax ñu jëfee ko.
Mooy dëgg.
Dëgg la.
Xam nga lu bon nit wax ba pare ñu ne waaye lu suñu yoon ci moom, mais saa bu waxee ñëpp ne tekk, tey déggaatoo kenn ku wax ci awali moom bësam jeex na.
Déedéet, pare nañ ci.
Pare nañ.
Moo tax day ut yeneen i plateau télé yoo xam ne fa lay demee pour affaire bi mën a jógaat tuuti, dee ko seetaan rek dina dem feneen ñoo xam ne ñoo koy ngemb ne ko noonoo kaay wax, mais mënu wax lu saf nit ñi.
Waaw, dëgg la. Ah kay.
Ka doon wax benn kàddu la am, wax na ko njabootam parce que xam na ne yëf yi mën naa dégénérer rek.
Waaw.
Nga gis nag Yenn dof yi, xam nga, dañuy commencé kii cenc ma mu ñëw ne leen teg leen ko fii, te waxul kenn bul wax, mais yam leen ci alerte, bu leen xaabaabal. Loolu koy xam nga ne yaa ngi yar sa njaboot.
Bañu ko.
Léegi bi ñu leen ko waxee pare, ñëpp nee nañ la lu ñu la wax gongo.
Waaw, gongo, waaw.
Kon léegi géem bi jeex na.
Muuru.
Awa nag, bu fekkee na moom li muy wax dëgg la, ci famille ga mu doon wax di ko bàkkoo, ci foofu la bokk. Ñooñu xajuñu ci gàcce.
Wax nga dëgg de.
Ji nga booy daagu, da ngay daagu fu ñu la nobee. Tey war a toog ci benn conseil d'administration nii, dama bëgg fooy toog ak ay nit da ngay siggi, ku wax nga wax, ku xool nga xool. Waaye boo xoolee na bu xam wax yi démb yaa ngi ko doon wax, tey nga bëgg ne xujj xool ko nii, loolu gàcce xaju ci. Te moom bu fekkee deretu gor mooy daw ci yaramam, mu xam ne am na yu mu waxoon te nit ñaa ngi ko koy waxal ba léegi. Man duma xaar ñuy génnewaat ay décret di génnewaat lenn. Dama ne seen yëfa ngoog, yéen a ma ko na bëgg, jël leen te dem. Du ma fi nekk di bind, du ma fi nekk ne damay samp dëgër. Damay bàyyi sama lépp dem, bàyyi ko ak yow, dem nekk ci leneen. Loolu mooy dëgg. Bu dee góor la te li ma doon wax ne ñoo defar Sénégal ci famille ba ci identifié wu, kon na bàyyi te delloo gaay li ñu moom.
Jërëjëf Ngoné.
La moo tax boo sañsee da ngay gën a pertinente.
Ak ñibbiwaale.
Am na solo, am na solo.
J'aime bien, j'aime.
Jërëjëf.
C'est très bien, Ngoné.
Sujet bi doy na.
C'est bien.
Waaw, Ousmane, doy na wala doy?
Da ngaa bëgg ma dolli si.
Te mu laajaat de relance da du jeexal.
Doy na nag Du dëgg.
C'est très très bien.
Doy na. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal bu baax. Alors ñu daal di ñëw ci deuxième point bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Retrait du Sénégal des PMA, pays les moins avancés. Keroog Nations Unies gis nañ communiqué bi nga xamante ne fasal nañ ko. Waa APR nag nee nañ loolee ñoom ñooy borom.
Waaw, moom ñoom buñ ko waxee waa APR fekk si fi débat boo xamante ne ñiy soog a ñëw dañu ne bi ñu càmbaree réew mi dañ ko fekk ci anam goo xam bu jéggi dayoo. Démb même Ousmane Sonko mu ngi insisté waat ci anam gi ñu ko fekkee. Ñoom ñu ne lii le fait que ñoom ñu ne nañ ko gërëmee Macky Sall ndax jéego yi nga xam def na ko ba réew mi tey génn ci classement bu ni mel. Nooy tranché débat boobu?
Waaw, déjà ci information bi ñu génne, ñoom dañu wax ne Sénégal génn na ci PMA boobu, maanaam les pays les moins avancés, maanaam génne nañ ci le Sénégal. Mu am itam ab communiqué boo xamante ne nii ministère de l'Intégration africaine Voilà, et des affaires étrangères def na ko.
des affaires étrangères.
Di wax ni le ministre de l'Intégration africaine et des affaires étrangères tient formellement à apporter des précisions au sujet des allégations faisant état d'un retrait du Sénégal de la catégorie des pays les moins avancés. Il s'agit plutôt de l'amorce d'un processus pouvant mener au retrait du Sénégal de cette catégorie au bout d'une transition de 5 ans, suite à la recommandation du comité des politiques de développement de l'Organisation des Nations Unies. En effet, le retrait d'un pays de la catégorie des PMA obéit à une procédure au sein des organes compétents du système des Nations Unies. Ainsi qu'il ressort de la résolution ARES 79 230 du 19 décembre 2024, adoptée par l'Assemblée générale des Nations Unies, une période de 5 ans a été retenue pour permettre au Sénégal de préparer sa sortie de cette catégorie. C'est au terme de cette période transitoire que le retrait pourrait être prononcé. Afin d'éviter tout bouleversement de son programme de développement, le gouvernement travaille à l'élaboration.